TV Fall, boo bëggee xam li nga xamante ni moo xew, dara du la umpu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi sant Yàlla bu wér, di ko gërëm ci ndimbal li nga xam ne mi ngi koy jox Sénégal, jàngoro ji nga xam ne mooy Covid 19, ñi ci am yaakaar lool ne dana dellu ginnaaw bu baax a baax. Di sant bu baax suñu kilifa yi, kilifa diine yi, Sëriñ Mamadou Muntaxa mi nga xam ne Yàlla dogal na moo fi nekk Sëriñ Touba, nekk suñu dëkk bi di Touba, ak ñi nga xam ne Yàlla dogal na ñu jiite réew mi ak ñi ñu ko àndal di liggéey, mi médecins yi ak force de défense et de sécurité yi nga xam ne ñoo ñu dimbali ba suñuy frontière ak suñu biiru réew wàllante bi mën a wàññeeku. Di dellusiwaat tey nag di andi samay kàddu jëmale ko ci fàttaliwaat tuuti, te li ma jublu rek mooy labirinte diggante jullit ak moroomam, diggante citoyen, ndax réseaux sociaux yi gis nañ ne vraiment mi ngi commencé di am di ñu indil fitna. Dañ lay inondé carrément ci ay vidéo, ay audio, te connexion bi yomb na yomb goo xam ne ñëpp ci mën a jot daanaka. Di fàttali tuuti ci ginnaaw ne bi feebar bi commencé Chine, dafa mel ne dafa am ñu doon liggéey ngir nelawal ñu complètement, te daa mel ne xaw na ñooy nelaw de, waaye dafa mel ni yeewaguñ ba léegi, ñu ngi ci gént ba léegi. Fa njëkk a tàmbalee mooy nañu génne ay vidéo ne Chine ñi ngi jàpp 1 million ci ay jullit, di leen torturer ndax seen diine, di leen lekk loolu araam, di leen def loolu araam. Lañ ci jublu woon mooy jullit ñi ne ndokk ba leen li dalee, te jullit watu yéene kenn lu bon. Ñu dem ba caag ñu ne ñi wane ay vidéo yoo xam ne dañuy wane ay asiatique ñoo xam ne dañu ay chinois lañ, ñuy jël ay yu dund di ko lekk, ay janax ak ay kañaak yu baree bari, ngir rek ñu ne cim li mun leen a ñàkk dal. Dem ba caag ñu ne virus bi day américain ñoo ko créé pour daaneel chinois yi, ndax chinois yi ñoo commencé leen def ci wàllu économie. Ñi nelaw rek, virus bi dem di law bay commencé dugg Europe. Nga gis ay vidéo ñu ne ah, biir dal nit ku ñuul, ndax fii moom dafa tàng, te moo ne àdduna bi de réew yi gën a tàng suñu réew yi comme Sénégal yu baree bari ñu ngi fi, ba pare virus bi sonal leen. Loolu ñu jàng géographie lay bàyyi ñu gëstul ko seen bopp, xam nañ ko bu baax a baax. Ñu dem ba càgg ñiy xas ne tubaab yi lu ñu dal ñooñu ko teg, ñi ngi def ay nouvel ordre mondial, di wane ay vidéo yu président Sarkozy di wax, ñi wane ay vidéo jël ñoo xam ne wóor na ma ne ci yeneen làkk la ñuy làkk, làkk ci seen kaw gémmiñ làkku français, ñuy wax ne dañoo war a wàññi njur meeg africain dañoo bareek, il faut ñu liggéey ay virus moo gën a efficace arme yeeg yooyu yëpp ñu koy wax ci bëccëgu ndar kam ñëpp di gis. Ah, ñu ne nouvel ordre mondial bi mi ngi nii moo fi indi jàngoro ji te pour faagaagal africain yi. Léegi nag comme mun leen daal dañ koy jaale ci ay ñàkk. Nga gis vidéo bu yoo xam ne ñaan sax télévision nangam moo ko def reportage buy wane benn waay bu ne man dugal naa Afrique feebaru sàngam, man def naa fa nangam, yooyu yëpp commencé bari. Ñi dem ak yàgg nag ñi ne ah, am na benn docteur tubaab boo xam ne moom macha Allah nit ku baax la moom, ndax trouvé na luy faj feebar bi. Kooku sax moom làqatuwul, dafa génn taxaw wax la boppam, kenn waxloowu ko. Mu wax ne am na lu mu essayé médicament yoo xam yàgg na fi lool, suñu su ko magul sax mag nañu ñun ñii di wax. Mu ne essayé na ko te gis na ci résultat, te urgence la nekk, amul temps wu respecté li nga xam ne mooy délai yi mu laaj pour mën a tester médicament bañ nan man koo nangu. Ba suñuy médecin Sénégal yi gën a kawe ne loolu daal lañ ko essayé, ñu ngi koy essayé, wax nañu itam ñu ngi ci gis résultat. Dem ba ci àgg kooku doon indi lu baax ci àdduna bi di solution di Didier Raoult, ñu jël photoom ne ko fàng ne Didier Raoult nee na africain yi bu leen nangu ñi leen di ñàkk. Obama mi ñëwoon mooy nangam mooy nangam, dem ba ci ak ñi war teg photoom ne Obama nee na yéen africain yi sama frère yi bu leen nangu ñu ñàkk leen.
Dem ba caa ngi jël photo docteur Sénégal boo xam ne yàgg nañ koo gis muy waxtaan ci yu mel noonu wàllu santé, ñu dóor photom teg audio ci suuf naan ne ñi ngi wàccee ay bateau, ñi ngi jëm si Casamance, ay tubaaba ci nekk, buñ diggee buñ leen ñàkk, ku ci ñàkk nga dee, waaw, ku ci jox masque boo ko noyyee da ngay dee, nangam nangam, wax a wax. Muy manipulation yoo xam ne daal ñun dañu xaw a jaaxal, mi ngi baree bari bari ci réseaux sociaux yi, te nit ñi daal temps bi mu leen di jëlal yéem ñu lool. Te moo ne damay fàttaliku tuuti ci ginnaaw sëñ Mouhamadul Mountakha le 24 juin 2019 ci kanamu njiitu réew mi la fàttaliwaat digley islam, santaane yi nga xam ne sëñ Tuubaa sant nañu ko di ay ndigal, fàttaliwaat liggéeyu sëriñ Abdou Lahad, yeesalaat ko. Bokk na ci la mu santaane woon ñu gën a dellusiwaat ci lislaam, moytu tere yi, bu ñu wootee julli lépp lu ñu jàppoon ñu bàyyi ko. Waaye xam naa ne guddi yi ñu toll am na ñoo xam ne réseaux sociaux dañ leen tee julli. Mu yokkoon ci yi mu doon tere yépp ne maytuñu kenn muy wax ci baatu yoon wi te amu ci ndigal, ndax sëñ bi bu amee lu ko ñor lu mu war a wax, lu mu war a wax moo koy waxal boppam wala mu yebal ndaw mu waxal ko ko. Tey jii gis nañu bare bari ñoo xam ne lu ne teel rek ñu ne damm na, ne ñooy défendre yoonu murit di ko waxal, ba ay werante yu tara tar am fi ci feer bi duggoon na Tuuba wala dugg fi, ñi ciy wax di ci coow mel ne dañoo gën a xam sëñ bi sax dëkkam. Li muy def lépp ñu teg suñu bët, teewul ñu kon ne coow li. Te ma jàpp ne fi mu toll nii jot na nag waxi sëñ bi loolu le 24 juin ñu dellusiwaat ko, fàttaliwaat ko nit ñi, ndax fi ne soo ko doon wër ci réseaux sociaux yi daanaka sax du toog gisati. Gis nañ fi manipulation façon bu ne, dem nañ ba ne sax benn waay bu ñuy wax Xavier Marie wax na ci bind wax nañ ab journal ne IGFM moo defar journal bi .sn, ne Xavier Marie boobu nekk aéroport Blaise Diagne nee na aéroport bi daal taxaw na waaye tëjul, ndax bis bu nekk lu mu néew néew juróomi avion dana fi wàcc, te ci di indi ay médicaments, gis nañ ci ay ñàkk vaccin. Te yooyu yëpp lu yomb la, jëlub journal effacé baat dugalu baat lu yomb la. Bi ma defee sama gëstu dugg ci internet bi xool ci Google Xavier Marie IGFM janvier 2019 lañ ko gëj a interviewé ci li ma gis ci seen site bi. Surtout aéroport sax ci boppam janvier 2020 lañ gëj a wax ak moom ci wàllu, te boobu wàllu sommet yi la doon waxtaanee. Kon yooyu ñu war ci def attention. Dafa mel ne am na ñu laaloon say pexe, seeni pexe bëgg ñun ñu nelaw ba feer bi bett ñu faagaagal ñu. Ba ñu Yàlla dimbalee feer bi ñëw na dugg na suñu réew waaye faagaagaluñu, mu mel ne dañuy kon ñii xaañu yeneen pexe. Mooy li nga xam ne mooy solution ci bépp jàngoro bu mas a am ci àdduna bi boo xam ne dafa yaatu muy ñàkk, nañ fexe ba xañ leen ko. Ni leen koy xañale mooy xañee mooy dañ naan leen ginnaaw feebar yi mu leen laal, bu ñàkk yi ñëwee dañ leen laal, kon bu leen ko jël. Te moo ne ñun bu ñu fàttalikoo lii di tuberculose muy feebar sëqët bu bon bi, jàddaaral, xuréet, njàmbutaan, ŋas, lafañ, tétanos, yooyu yëpp ñàkk yi ñoo fi jële ginnaaw Yàlla. Te tey jii àdduna bi ñëpp ñi ngi def ay gëstu jëmale ko ci jéem wut ay ñàkk ngir ñu mën a faj aar nit ñi nga xam ne dalagu leen. Ndax mbokk yi waruñoo nelaw de, jàppee ne ñun génn nañ ci jeex na, déedéet. Fii la ñu war a nag gën a dëgëral suñu pas-pas, gën a taral xeex bi ngir feebar bi bañ a law ci suñu réew. Loolu na laa bëggoon a waxtaan ak suñu mbokk yi, bëggoon ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax. Ni ma ko waxee woon keroog, di ko digal sama bopp, di ko ñaan ci ñëpp, mooy nañu jël réseaux sociaux yi jariñoo ci lu baax, yokk suñuy ñaan. Am na ñaan yoo xam ne kilifa yi ñu ngi koy digle, waaye nit ñi amuñu temps sax liir ko. Fi ne bu ñu la yónnee woon photo, vidéo bu sëñ Abdou Lahad di wax wala sëñ Saliou, daanaka da ngay jaar rek jàll. Waaye bu ñu nee DJ Raoul nee na wala diw nee na ñàkk yaa ngi ñëw rek, nga daat ci tëb dal. Manipulation dem na ba ci Bill Gates mi nga xam ne wax dëgg Yàlla ci man li ma ci xam, milliardaires yi ci àdduna bi, ku ci gën a jàppale africain yi gisuma ko. Ndax li ñuy wax Fonds mondial di xeex tuberculose ak sibiru ak sida, lim ci def kenn defu ko ci. Ñu ne moom moo yore nouvel ordre mondial bi moo fi nar indi ñàkk yi, moo ñu nar a faagaagal. Ba jëli vidéo yoo xam ne toog naa ak suñu président Mu doon honneur ci Sénégal, daal ni day waa Bill Gates ñëw na Sénégal tey nag, tey ñu dee nag. Alors que vidéo boobu Canada la woon, sama fàttalikoo bu baax. Président de la République dem fa ngir défendre Fonds mondial bi, ndax bëgg ñu financer ko pour ñu mën a continuer di xeex ñetti jàngoro yooyu ma waxoon, muy sida, di tuberculose, di sibiru. Sénégal am honneur recevoir Bill Gates, ba Bill Gates wax ànd ak Ousmane Paye, ancien ministre de la santé, wax ne ñoom pare nañ pour jàpp ci waat jàppaat ci. Ñi dem jëli sax ay vidéo président Trump bi ñu doon di falu, nga xam ne ñoom bu ñu faloo dañuy tase kilifa diine yi, ñu def ay vidéo. Vidéo boobu ña fa jaar nekk ci wàllu diine yépp, muy yahudi yi, di chrétiens yi, di jullit yi, ku ci nekk da ngay ñëw jàng sab téere, am ci ko tool di tari alxuraan bi soxnaan dee yëngal tànk, mu jël loxoom teg ci tànk bi ngir mu dal. Salle bi fees dell. Ñu jël vidéo boobu tàngalaat ko, delloosi ko, daal ne président Trump ma nga dem ngir di ñaanlu sax ci feebar bi. Te lu jiitu loolu sax jëloon nañ président Chine bi mu dugg ci jumaa, ñi ne président Chine dafa jaaxle ba dem na ca jumaa ja di ñaanlu. Te loolu vidéo inauguration bu yàgg la woon. Nga xam ne li ñuy beesalaat ci vidéo kenn mësu ko gis. Bu ci nekk rek ñu am luñ ci wax loo xam ne demuñu. Dem nañ ba jël vidéo pape bi nga xam ne moo nekk Rome, bi muy jubale waa Soudan du Sud yi, nga xam ne ñoom dafa bokk ak ñoom diine, ndax Soudan dafa xaaj ñaar léegi, jullit yi ci kaw, ñeneen ñi yeneen diine yi nekk ci côté sud bi. Mu leen di tiine ñoom ñetti ñi doon xeex foofu ak xëccoo ngir ñu juboo. Biñ ko signé, mu wàccee boppam sukk seen kanam di fóon seen tànk yi ngir wan leen ne suufeel na boppam ngir rek ñu juboo. Ñu jël vidéo yi daal ne pape bi ma ngay baalu àq nit ñu ñuul ñi, ndax nee na yi bon yi ñaan def tubaab yi daan ko def nit ñu ñuul ñi moo waral feer bi am. Kon loolu dañ cee war a yeewu, ndax ñu ngi ci perte temps bu baree bari. Au lieu ñu woo médecin yi di leen laaj nu ma gën a mën a yokk sama fagaru nangam nangam ak yan solution lañuy jéem a indi ci ñi nga xam ne am na jafe-jafe ci wàllu dund, ñi nga xam ne am na jafe-jafe ci wàllu seen liggéey, li ñuy am jafe-jafe ci wàllu transport. Léegi vidéo yi moom mel noonu la ñuy yónni docteur yi ak ñeneen di leen laaj. Mbokk yi, loolu ñu war ci yow bu baax a baax. Ba tax na fi may jeexale sama waxtaan mooy indi ay xalaat jëmale ko ci ñaari fànn yoo xam ne dafa mënta ñàkk. Benn bi mooy transport bi. Tey jii bari na lool oto clando yoo xam ne ñi ngi aw yoonu Ndakaaru, ñu jaar ci yoonu suuf si, mel na ay fraudeur. Dana metti nag, waaye lu mënta ñàkk la. Lu tax ma wax ko? Doomu aadama dafa am yitte yoo xam mënu ko ñàkk dox. Te am na nit ñoo xam ne ñi ngi dëkk ci yeneen dëkk, ña nga bloqué Ndakaaru, mënuñu koo génn, te seen famille nekkul Ndakaaru. Fokk ñu wutal leen solution. Ay nit a ngi ci région yi ba ci suñu dëkk bi ci Touba, am ay rendez-vous Dakar, yor ay feebar yu doy waar comme ay cancer. Pour génn fii dafa jafe trop, parce que autorisation boo demee fi ñu koy mayee, ña koy joxe amuñu temps càmbar nit ñi, ndax dafa fees dell ki nit. Kon loolu man li ma ci xalaat mooy nañu jéem a organiser ay garage yoo xam ne ñu koy organiser comme aéroport, nga xam ne léegi ku dikk da nga fay fekk ay gendarme ñu rang loola. Rang bi si nit ak sa morom mën nañ mat 2 mètres. Nga njëkk jaar ci loxo ay médecin, ñu def triage. Bu ndikkee jël seen température, am ñu la laaj, am ñuy seetlu ci yow. Bu gisul ci yow benn signe boo xam ne war na ci ñaaw njort, ñu bàyyi la nga jàll ci benn commission administrative boo xam ne mooy xool yow li ngay doxee ndax farata la wala du farata. Suñ gisee ne farata la, ñu autoriser la nga dugg ci garage bi. Boo demee fekk itam ci kanam oto yi waa sécurité, ku nekk ñu wax la fa ngay toog. Loolu yaakaar naa dana nekk ndimbal li ñu mën a dem ak dikk, te feebar bi mën naa bañ a law. Marché yi itam, li ma ci waxoon, su ma jëlee dëkk mel ni suñu dëkk bi Touba, war nañ mën a jël marché bi ñi nga xam ne amuñu place, ñu seet yenn marché yu mel ne Jantu Mahwa, abal leen ko, ñu yóbbu fa yenn façon ndugg yeeg yu mel noonu nekk fa. Su ko defee dana wàññi dajaloo bi ci benn marché di marché Ocass. Su ko defee su boobaa itam, lii ma waxoon ci garage mën nañu ko def foofu, teg fa ay docteur ak waa sécurité. Boo dikkee jaar si docteur ñu xool ba gis ne amoo benn problème, nga jàll dem ci waa sécurité. Su boobaa dañ naan kii ñëw marché na yor téléphone am boo xam ne moo ko moom, ñu xool sa numéro téléphone, identifié ba xam ne exactement yow la, jël sa coordonnées yëpp enregistré. Su ko defee boobaa nga dem ci marché bi. Bu ëllëgee suñ gisee lu ñu xamul, ku ci nekk dañ mën a waax ba sa kër saytu la. Loolu dana indi yombal. Loolu daal laa amoon ci ay xalaat. Di ñaan Yàlla nag vraiment liggéey bi ñu nekk, Yàlla na ko Yàlla dëgëral, ñu gën a yokk loxo yi ci wàllu di ko setal, moytandiku jegelante bu ëpp bi, te gën a tàmbalee fa nga xam ne mooy moo njëkk, moo nekk ci dëgg digg bi, mooy mujj, mooy tuubal Yàlla, di ko jéggulu, di ko ñaan mu teggal ñu mbas mi, teggal ko àdduna bi yépp ba ñëpp dellu ci seen jàmm. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
TV Fallou, TV Fallou.
Ngeen jot suñu vidéo nag, fa leen toll ngeen abonné fii ci TV Fallou ngir mën a jot mboolem vidéo xam dugal nañ ko, te bu leen fàtte ba tous cloche notification, mooy tax vidéo bu ñu dugal ngeen gis ko.
TV Fall.